Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man ma ñëw tuuti rek ci benn vidéo bu gàtt rek bu ma bëgg a def, boo xamante ne lii il faut ñu wax ci. Loo ne duma wax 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 wax, il faut nga wax, parce que ñun ñëpp am nañ ci benn part de responsabilité. Moustapha Sy, Moustapha Sy, Moustapha Sy, Moustapha Sy, est-ce que yaa ngi xalaat bés bi malaaka mawte di ñëw di jël ci sa ruux, di la tegal sa film bi? Moustapha Sy, est-ce que yaa ngi xalaat keroog bañ lay teg ci jaag, Yàlla na yéex nag, di la seedeel, di la yóbbu? Moustapha Sy, ndax yaa ngi xalaat Munkiir ak Nakiir bu ñu ñëwee ci sa bàmmeel, nga xamante ne yow kenn yaa fay des? Moustapha, àddina bii nga xamante ne dafa jeex, COVID-19 bi sonal ñépp, àdduna bi ñépp tiit, ñépp jaaxle, ñépp delluwaat ci seen boroom. Ñi doon xaste sax bàyyi nañu xaste, ñi doon wax lu ñaaw bàyyi nañu wax lu ñaaw. Moustapha Sy, lu toll ne guddi guddi nabi nga taxaw woo ay nit, amoo loo fay wax, newoo xaala laahi, newoo xaala rasulullahi, ku dul looy wax xaste, koy xas ku bokk ak sa baay baay. Moustapha Sy, koo bàyyi? Moustapha, bàyyi woo ndey, bàyyi woo sa baay. Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin nii nga ko defoon, Pape Malick mii ngay wax nii tey nii nga ko defoon. Moustapha Sy, kenn du la gis ci lu baax nga di ko wax. Man bu ma juddoo ba toll ni ma toll nii, Moustapha Sy, man musuma laa dégg nga wax lu baax. Moustapha Sy, fuñ la fekk yaa ngi yee fitna. Moustapha Sy, xanaa yow diine ji nga jàng jàngalu la ne yee fitna baaxul? Xanaa Rasul sallallahu alayhi wa sallam waxu la ne nit ki soo dee wax, waxal yiw wala nga noppi? Moustapha Sy, naka nga mënee woo mbooloo ba mu daj, ñépp toog, ngay wax ay waxi manquant ba pare? Nag li ma gën a jaaxal mooy ñi la entouré. Xanaa sax nag li olofi naan bu xar dofee, bëy muy mbokkam waruta dof. Moustapha Sy, yow jëlale naa la, mais ñi la entouré xanaa duñu ay nit? Xanaa duñu dégg? Xanaa duñu xalaat? Ñu lay tàccu ngay wax waxi dof. Moustapha, demal nga faju. Man dama la conseiller rek, demal nga faju, moo gën nga nekk ci biir nit ñi ba lii ëpp la doole. Ndax man su ma lay xool sax ba mu yàgg damay tiit, dama naan kii kan la? Moustapha, man dama la yërëm. Yedd nit ki yërëm ko moo ko gën. Man dama lay jox un conseil, mooy nga dem faju ji balaa muy trop tard. Moustapha, àddina dafa jeex ba pare. Moustapha, àddina nit ki dañ koo war a rafetal. Moustapha, sa noon bi nga gën a bañ ci àdduna sax, waroo taxaw publiquement di ko yàq lu bon, gën koo xamante ne sa baay la. Man de ñi la topp, man waxuma la yow de, ñi la topp laa yërëm. Ñi la topp ndax ñi ngeeg seeni xel, ñi la topp ndax ñi ngeeg seeni xel. Ndax nit booy topp nit, dangay topp ku lay jëmale ci Yàlla, ku lay won yoonu baax, ku la naan mbokkukat Yàlla moo ne jàppante leen. Moustapha Sy, wallahi azim, man dama rus ci yow, man dama am gàcc ci yow. Xam nga dama am sama benn xarit boo xamante ne su ma ko mosaan wax seetaan nga Moustapha, mu ne ma soxna bee man du, mu ne ma man duma déglu kii, yow kii du wax lu baax, du déglu lu baax. Moustapha Sy, yow doo référence. Xam nga lan mooy référence? Mooy koo xamante ne day wax loo xamante ne nit ñi daf leen di jëriñ. Moustapha Sy, nit ñi dañuy dox rek, mais dee nañu ba pare. Donc kon nit ñi dañu soxla koo xamante ne daf leen di delloo ci Yàlla. Doomu adama yi dañu soxla koo xamante ne daf leen di wax xaalallaahu xaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha Sy, àdduna bi bi ñu toll nii soxla wuñu nit ku mel ni yow.
Aaxiru zaman lañu nekk, mujjug jamono lañu nekk, dañu soxla ku ñu delloo si, ndax nit ñaa ngi dérapé, ndaw ñaa ngi découragé, ay jeunes rek topp la. Nga war leen wax fan lañu war a teg seen tànk, naka lañu war a def ba jub, naka lañu war a def ba jubóog seen boroom. Ndax ndaw ñi ëllëg, peuple bu baax rek, bu ay ndawam baax rek, dëkk ba day baax. Nga war a yedd xale yi la topp. Ndeysaan, man de maa ngi ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na ma Yàlla dimbali, di ko ñaanal njabootu jullit ñépp, Yàlla bu ñu topp ko mel ni yow, ndax loolu mooy ak sànkute. Moustapha, ku la topp sànku na, koo xamante ne fitna rek ngay yee. Man Moustapha, man dama jaaxle. Man ba ma xàmmee ba tey, musuma la gis nga wax lu baax. Man loolu moo ma jaaxal. Yow, ban diine ngay pratiquer? Parce que su dee diine l'islam la, c'est la paix, moom la ñuy woote. Man Moustapha Sy, man bugguma la sax, xaw ma la te bugguma la xam. Heureusement sax ba nga xamante ne man fu ma la gis dama lay zappé. Heureusement man du mën a seetaan. Gis nga, man ba léegi xaw ma li nga wax, dama ko dégg rek, dañ ma ko wax. Parce que sama maam dafa doon wax naan dee leen ñaan Yàlla di moytu di dégg lu bon, di yem ci wax ju bon. Man bugguma dégg lu bon. Xastekat lu ko nit di doyee, njiit loo xamante ne dangay xaste, njiit loo xamante ne dangay wax lu bon. Man nag duma la wax lu bon parce que ñemewuma ko. Du question que ne yow laa ragal de, sama digganteeg Yàlla moo tax duma la wax lu bon. Man li ma lay wax mooy nga dem faju ji, ndax mënoo nekk ci famille boo xamante ne kenn nawloowu la. Moustapha Sy, wax ma ku la nawloo. Mankaan yooyu la topp, ay kilifa topp la, ngay wax ñuy tàccu. Non, c'est pas possible. Non, Moustapha Sy, wari nga. Moustapha Sy, doo dara. Jël nga zéro, jël nga ndaare. Pour Sëriñ Mbay Mansour, ni muy mel mel na ko ba pare. Si Malick baax na ba noppi te dara mënatu ko tax, dara lu tax mu bon. Sëriñ Mbay Mansour, Yàlla yëkkati na ko ba pare te dootul wàcc ba ilaa yow mi diini. Sëriñ Mbay Mansour, gën ngaa def ci xolu nit ñi ñu bëgg ko. Ku baax ku nekk bëgg nga Sëriñ Mbay, mais yow nag bëggoo ku baax, ndax baaxoo. Yow baaxoo, santoo Yàlla, fekkewoo fu ñuy baaxee. Danga foog ne ndax Sëriñ Mbay mën nga, Sëriñ Mbay Mansour, Sëriñ Babacar Sy Mansour mi mën nga ko yàq, doomu Cheikhul xaw mi mii. Ah, juum nga, juum nga bu baax a baax a baax a baax. Yow fi ñu toll nii sa bopp nga yàq, ndax ñépp jéppi nañ la. Moustapha Sy, àddina jéppi na la. Ku baax nag laa la wax, ku nekk rek jéppi na la, yéem nañu. Xanaa ko bon ak yekkatu fitna kese moo naan dégg ngeen, waaye ku baax ku nekk yow bana la. Moustapha Sy, yow doo dara, tekkiwoo dara. Askan wi nga bokk jël nga ca ndaare, ndaare nga jël. Moustapha Sy, jël nga ndaare, billaahi jël nga ndaare. Ndax xastekat, waxkatu lu bon ci diine lislaam, nga ni yow njiit nga. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Moustapha Sy, maa ngi ñaan sama borom, yal na la Yàlla soppi, yal nañu Yàlla musal ci ku mel ni yow. Ndax yow xam nga loo doon xaar, yow danga doon xaar, yow ñëwoo woon pour gàmmu. Moustapha Sy, say pexe jubul. Yow danga doon ñëw pour taal Tiwaawan. Yow ñëwoo woon pour gàmmu, yow danga ñëwoon pour taal si ko, danga ñëwoon pour provoquer ay kenn wuyuwu la, nga naan ñemewuma ger. Yow Moustapha Sy, yow gàmmu daaw newoo woon fii, xaw ma daaw la, xaw ma daaw jéeg, newoo woon yaa yore raw xaanu Macky Sall, danga koy folli. Ana Macky? Macky ngi fi toog ba tey, Yàllaa ko fal te Yàllaa ko fiy jële. Moustapha Sy, yow newoo fi dangaa gént Yàlla. Moustapha Sy, ku la weddi sa bàyyi la weddi, sa bàyyi moo la weddi. Man sama xol bi dafa jeex ci yow, man dama laa yërëm. Yow dangaa jara yërëm, ku jara yërëm nga.
Boo toogee di naan ay nii di def, yow koo nuru sa pàppam radiyallahu taala anhu marqué na empreinte am, wax lu baax ba xëy dem. Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin wax lu baax ba dem. Pape Malick Sy wax lu baax ba dem. Bëggoon Sëriñ Mbay ba ñépp xam ne bëgg na ko. Yow nga taxaw nag yéey yaay, sa xol jeex, sa xol tàng, ndax kenn boolewu la ci dara. Kenn du la boole ci dara parce que yàqkat nga. Yàqkat dañuy bàyyi ba lépp sotti mu gis lépp. Nga naan ay dañoo kompaloo nangam ak nangam. Moustapha Sy, ca Abdou Diouf nga commencé woon, commencé ci Marème Dieng Sala, daanu si ci Alaaji Abdou Aziz Sy Malick Dabakh radiyallahu taala anhu. Ñooñu ñëpp mënuloo leen dara. Nga daal na nag léegi xaaral ma ñëw ci Sëriñ Mbay. Lu la Sëriñ Mbay def? Ay xale bii noo tuddati Moustapha, lu la Sëriñ Mbay def? Moustapha, rafetalal sa dundu. Àddina jeex na ba pare, te lii nga bàyyi wa fi way wu rafet de. Yow de sa waar li nga ci bay dara rafetu ci, doo nitu dara. Man dama laa yërëm, man personnellement, man dama la yërëm. Te maa ngi ñaan nag borom bi subhanahu wa taala, ñi nga xamante ne ñoo la topp, yal na Yàlla indil leen seen xel. Seytaane bi leen muur muur seen xel, yal na leen indi. Moustapha, demal nga faju ji, demal nga faju ji. Àddina jeex na ba pare, nga taxaw di wax waxi mankaan yi. Yal na la Yàlla soppi. Asalaamaaleykum